Waaye ñu ngi lay siyaar. Man dama amoon Waaw, dama doon laaj ba xam maanaam mooy góor yàlla yi ñuy gis ci Maroc fii nii, mu bëri fi loolu, ñuy taxaw ci feu rouge yi di yelluwaan.
Maa ngi delloo ziar.
Dama ci bëggoon am lu ma leer daal, lu waral loolu noonu, góor yàlla ñooñu ñuy taxaw ci feu rouge yi fii nii di yelluwaan fii ci Maroc, ndax bëri na fi lool.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, kilifa gi, ba yaa ngi am jàmm bu baax. Waaw, question bi nga ma laaj moom, vraiment question bu may neex lay doon trop, wax dëgg yàlla, ndax der bu ñuul bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Voilà, ñun ñëpp ay africain lan gannaaw, voilà, peut-être sax suñuy mbokki sénégalais ñi ngi si biir. Loolu nag dama koy ñaawlu saa su nekk, même su ma gisee ku koy def dama koy ñaawlu, parce que naar xàmmewul sénégalais, xàmmewul ivoirien, xàmmewul camerounien, xàmmewul malien. Moom pour moom ñëpp benn benn dëkk lañ leen jàppee, surtout sénégalais, parce que sénégalais leen gën a xam. Maa ngi wax ñag yi wala maa ngi wax ñi koy def, moo xam sénégalais la wala ku mu mën a doon, nan dugg si dëkk bi liggéey, parce que.